FPGW ci xibaar yi tey la ajuma di 27 ci mois d' octobre 2023. Jamono bi 21 heures ci guddi, 50 simili la toftalu fii ci Touba Guédé. Xibaar bi ay leeral yu jëm ci génn àdduna ak As Thioye mi nga xam ne suñ borom daf ko jël, Yàlla dogal ñu jébbal ko boromam tey. Ñaan suñ borom jéggal ko, yërëm ko, xaare ko aljana. Di ñaan njaboot gi mu fi bàyyi, muy ay mbokkam, ay xaritam, ay dëkkandoom, Yàlla may leen xolub muñ. Bis toftalu aussi, xam ngeen ginnaaw biñ ko jébalee borom tey jii ci heure bi, Instagram, Facebook, TikTok bëri na ay ëttu xibaar yoo xam ne dafay am ñu bind, xam naa ay nit yu mal intentionné di wax ne Baye Fall yi ñoo ko dóor kuur mu faatu ca Touba Corniche su Guédé. Fii nag xam naa ne ñoom am na ci ñuy bind, peut-être mën nañoo sukkandiku ci yeneen i fee, mais ñun li ñu xalaat mooy ginnaaw bi dina xóotalaat mbir mi pour jéem a xam exact lan la. Ndax ci suba ba tey ba niin ko jébbale boromam boori 11 heures, musuñu dégg kenn ku wax ak faatum tudd ci mbirum Baye Fall. Ba nii am na ñoo xam ne boo leen ko laajoon yëgunu ko. Kon bu ñu yëgee lii dañuy laaj information fu mu jógee. Ñuy yaatal xóotal ci fàttali moom xam nañ ko, xam ay mbokkam, magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay ñoo jàkkaarloo kër. Te xam naa ma dama bañ a tudd seen tur ak waxtu bi ni mu demee mooy liñ ci tuddaat ay mbiru Baye Fall yi. Dañ bëgg a wax ne amul benn yoon boo xam ne buñ sukkandikoo ci témoins yi gis nañ Baye Fall bu ko dóor wala ñu teg ci moom métit yuñ jort ne mën na waral lii ci moom. Kon dañuy jort na rek dogal suñ borom moo ñëw. Kenn ci ay xaritam di ay jege ñaalam yoo xam ne mosuñoo tàqali ko guddeeg bëccëg ñuy ànd. Jëlee nañ ci moom mu wax ne bis bi nga xam ne Baye Fall dañoo ñëwoon corniche fekk fa keneen ci xaritam, moom xaritu As Thioye mii, dama bañ a tudd tur yi toujours comme ni ma leen wax léegi rek, mu am lente ak Baye Fall yi, xëy na ñu doon xalaat pour yóbbu ko ak lenn ci ndigal yi nga xam daal sëñ bi teg na ko pour di ko fàttali kooku ne ñoom ñëpp ay xaritam dañ ñoo bokk dëkk Touba, yaroo fi, ñun ñëpp xamante na ñoom ñëpp. Moom mii na xam naa mu nekkoon ca doon waxtaan ak ñoom, xëy na pour ñu bañ a daal yóbbu kooku wala ak yu demee noonu, ci lañ doon wax ak xëccante bi ñoom. Ba jotoon nañ ko sax dugal ci oto bi ginnaaw bi ñuy wax ak yooyu ban mujj ko bàyyiwaat mu toog. Mais xaritam bii ma doon dégganteel daal, jaarale ko ci mbokkam moom mi, nee na ko maanaam bi jàppante yi amee ba ni mu jeexee, xeex amu fa, dóorante amu fa, gisuñu dóor ko kuur, gisuñu dóor ko dara. D'ailleurs sax ginnaaw bi ñoom ñoo continuer toog di waxtaan ba ni nu ñibbee, ba ni événement yi jàllee, ndax yàgg na booba ak léegi déggunu benn yoon bu mu jàmbat dara lu koy metti. Ab électricien la woon fa mu doon liggéey ci fan yee ci ginnaaw la boppam doon metti, mu jóge woon fi dem Louga, ndax moom dëkkul Touba, ay mbokkam Louga lan dëkk, ndeyam ak baayam. Ginnaaw bi nag la ko feer bi gën a yëngal, ñu yóbbu ko Louga. Louga la génne àdduna, ci hôpital Louga ba fa la génne àdduna, ñu indi ko fi Touba, jébal ko boromam ci bàqee tey 11 heures. Kon loolu mooy xibaar bi nga xam ne mën nañ ko ci jàpp. Kon daal buñ sukkandikoo ci wax ji, dañuy jàpp ne ñi ciy tudd ay mbiram di ci tudd yi Baye Fall, loolu nag nan ko bàyyi carrément te xam ne loolu du lu am te du wax ji sax. Déggunu ay mbokkam wax ko, ay sëriñam waxuñu ko, ay jegeñaale waxuñu ko. Li ñuy ñaan daal mooy ku ko ñaanal Yàlla yërëm ko te jéggal ko, xaare ko àjjana. Ñu ñaan képp ku dégg kàddu gi nga dégg ko noonu te ñu setal ay mbiram di ko lënkale ak mbir yoo xam ne daal Baye Fall yi la. Ñaan leen jàmm baax FPGW.